Mag a mag a mag a mag, mais ñu ngi si yoon bi. Mais tamit il est temps, dafa jot ma wax ak gars yi. Xam nga, di si profité du nuyuwaale sa ménagère Pape Diagne Seras, xam nga, di ko wax mu jàpp si, parce que booy nekk fii di lëmbe lëmbe yëpp, kenn dàqu ma see bëri, kenn ëpp ma see doole. Kenn Non, bëri na.
Comme yan booy? Comme yan booy? Comme yan booy?
Man Ndongo Lo, man ki laa bëgg a ñëw ñu bëri, Nokia, Nokia bu Bawal.
Nokia Bada Jon.
Waaw, Nokia. Maa
Nokia bu mujjee bëri Agago.
Waaye mais Agogo nga may wax, Agogo, yow wax ma beneen mbër Agogo.
Agogo di champion, di ndaanaan. Agogo li mu def ci làmb booy dañ ko def.
Champion bu mag a mag la Agogo moom.
Du nga diggante Nokia Agogo. Nokia maanaam biir comme Agogo, maanaam loxom bi damm ci biir combat bi, moo tax mu ñàkk combat bi sax.
Waaw.
Waaw.
Waaw, man laa mujj maa ngi woon esat.
Waaw.
Waaw, man dama bëgg a xamal keneen ku dul Ndongo Lo sax ba ma ko joxee mooy loolu, ak ku si mel ni Xeeru Ngor numéro 2. Man dama bëgg ay combat yoo xamante ne ay combat jànq la.
Léegi xam nga man mbër yi nga xam ne dañoo nekk ci contrat, c'est-à-dire que bëgguma nga tudd, parce que boo leen tuddee da ngay xaar ñu bëri après nga doog leen a jël. Comprendre? Léegi mbër yi nga xam ne nekku ci contrat, parce que Xeeru Ngor ak Boy Diop bu Boy Diop, yaakaar naa, xaw ma, yaakaar naa combat bu taxaw na. Xeeru Ngor am na combat. Léegi ñi nga xam ne amaguñ combat, Nokia amagul combat, sa diggante ak Nokia, loo gëm la ni wala da nga koy wax pour bëgg léegi sa gars yi nii rek?
Barki Serigne Saliou Mbacke, bu ñu seeti woon sa ménagère suba suba pare naa. Bilaay, maag Nokia, Nokia bu Bawal laa lay wax nii de.
Émission Seeti Mbër SBT Média, wax naa Nokia moom bokk na si ñi nga xam si ni lu SBT dugal mooy njëkk a xool. Waaw, moom wax naa moom number one SBT la. Nokia adversaire ngi nii boo xam si nii man nag du samay wax, wax naa ko mu ne ma xale yi balbal la fii nañ ma jox Nokia. SBT la nag, abonné leen ngeen bës seen cloche notification. Wax naa ne SBT, boo demee Facebook fekk ñu fa muy sbtmedia.com, wala Instagram sbtmedia.com. Boo demee Twitter incha Allah fekk ñu fa sbtmedia.com, wala suñu site internet 3W ngay def sbtmedia.com. Bu ko defee lépp loo xam ne information la ngeen mën ko am. Mën ngeen a télécharge suñu application Play Store wala ngeen dem App Store incha Allah. Yéen ñi nga xam yéen yor iPhone, ah man maa ngi ci techno yi rek, yaa ma gën a xam ak Samsung yi. Bu ko defee ngeen mën a télécharge application, bu ko defee ngeen mën a am vidéo yi. Mais sa diggante ak Nokia, li ma bëgg xam mooy loo gëm la wala da nga ko wax nii pour bëgg la wax gars yi nii rek?
Dégg lu ma la wax, su ma la gëmuloon du ma toog fii di ko wax.
Est-ce que xam nga Nokia ba?
Non, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax a baax, champion la, ndaanaan la.
Xale Bawal bi.
Waaw, ragal.
Bawal jóg, Tuubaatul jóg, Reefan ñëpp jóg.
Loolu laa ci namm nag, loolu laa ci namm quoi, bilaay, loolu laa ci namm de. Maa ngi moom bu ñu bëree day neex, bilaay, bu ñu bëree day neex.
Nokia day xeex de.
Ñu ragaluñu loolu, fii lépp a ngi fi. Bu jour bu indee xeex da ko fi fekk, su indee bëre dina ko fi fekk.
Yow ñi ma ngaa jël avance Nokia, combat bi taxaw, nga dugg ci biir géew bi, nga dëggal sa bopp xeex Nokia.
Waaw, moo tax ma ne la keneen ku dul Nokia su ma joxee avance am pare naa pour bëre ak moom.
Ku si mel ni kan?
Bëri na ay champion, bëri na.
Ku si mel ni kan? Ku si mel ni kan?
Bëri na, xam nga rek boo nekkee di limaat di limaat.
Xam nga ay lim di limaat, parce que Nokia kese nekku fi, te Nokia mën ngaa dem mu naa la noo dugg na fii génn fii. Yaa ngi dégg, mais adversaire yi yoo xam si ni say maanaam maam làmb dafee na boole. Waaw, ku si mel ni kan?
Waaw, boo xoolee sax, boo xoolee man maa ngi ci contrat quoi, parce que waaw, le Jamaïcain. Jamaïcain maa ngi avance am. Waaw, parce que le 8 janvier laa waroon a bëri ba passé, mais Yàlla dafa defoon ma am ngànt.
Si combat Bébé Saloum ak kii ak Franc.
Waaw, booba léegi nag xam nga maa ngi koy déglu quoi, moom laay xaar lu mu décider rek. Waaw, nice quoi, pare naa man moom instant moom maa ngi nice, sant Yàlla.
Waaw, d'accord, même bu fekkee ne tey yaa ngi si contrat, mais am nga ñoo xam si ni tey fi làmb toll actuellement ni am na xale yoo xam ne ñu ngi sa kanam, ku si mel ni kan?
Waaw, bëri na, comme xam nga instant limal naa la Xeeru Ngor.
Waaw.
Numéro 2.
Am combat.
Am combat, waaw. Waaw, xam nga làmb ji bëri na ay boo yoo xamante ne mooy loolu, ku si mel ne ay ñoom Tmax war ñoo mën a ñu bëree.
Tmax benn.
Waaw, ay ñoom Modou Fëgg la, ma dama bëgg ay làmb yoo xamante ne ay làmb jànk la. Sama moom la ay combat yoo xamante ne ay combat jànk la laa bëgg quoi, ay combat yoo xamante ne dama koy bëri ñëpp naan du ci génne. Ah waaw, ay match numéro 2, xam nga bëri na si ay boo yoo xamante ne tey war ñoo mën a bëree quoi, waaw.
Léegi man su ma la déggee yow dafa mel ni côté bii da nga jublu, mais dafa mel ni côté bi féete sa gauche, côté boobu ñu moo faa dugg de.
Non, Tëngéej ankay, Tëngéej amoon naa fa combat, amoon naa fa combat, mooy jour mooy bëree Tëngéej, bëri naa fa. Waaw, Tëngéej moom am naa fay adversaire.
Ku si mel ni kan?
Waaw, ku si mel ni booy laay fàtte suñu tur yi laay fàtte quoi.
Raskas wala kan?
Non, du Raskas sax, Petit Baye Fall, ku si mel ni Petit Baye Fall.
10 combats, 10 combats la def, 8 victoires, 2 défaites. Moom Uldu Taaya moo ko daan ak Xeeru Ngor numéro 2.
Petit Baye Fall, loolu lamb dàq ko. Bilaay, xam nga man fépp laa am ay adversaire, fépp fépp fu ma dugal rek am naa fa adversaire.
Est-ce que maanaam ku la seet si diggante Petit Baye Fall pare nga?
Non, pare nañ.
Petit Baye Fall laa la wax de, Baye Fall bi.
Petit Baye Fall, Petit Baye Fall, ma xamal lay leen. Moom arbitre la dama ay tournoi lamb jorga. Man dama la bëgg a wax lépp loo gis rek dama ciy wax loo xamante ne dafa leer, nekkul ne da nga maa tiim ak caméra rek may wax noonu. Est-ce que ma la wax Petit Baye Fall bu may dem am na benn lamb mbapat jorga, moom moo ko doon arbitré. Yee, kon xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, kon
Xam mu taxaw di arbitré ak maanaam Petit Baye Fall mu xëppoo soom mi ah ba jël caxat gi lonkoo ko ci baat bi bokkut de.
Waaw, loolu day neex, loolu day neex, ragal luñ ci loolu. Bilaay, lu mu safee rek gën a baax. Waaw, man dama lay limal ay combat yoo xamante ne.
Seetaan nga ay combat am, Petit Baye Fall?
Combat bu mu jëlee seetaan naa ko, dem naa ba stade sa toog seetaan ko.
Digganteem ak Saloum 2 bu yëmbal mare.
Maa ngi toog stade di ko seetaan.
Gis nga ni mu dafa am sañ-sañ ci biir géew de.
Waaw, soo bëggee doon champion, foog nga daan ay champion.
Wala yow loolu dalay neex?
Waaw, loolu damay neex di bëreeg boo yoo xamante ne ñëpp dañ naan da koy rey, du si génn quoi.
Non, yéen ñaar moom ay adversaire potentiel ngeen, parce que yéen a tolloo ay combat, tolloo ay défaite. Moom Ouldu Taaya moo ko daan ak Xeeru Ngor numéro 2, 10 combats la def, 8 victoire. Comprendre na? Yow nga def 10 combats, 8 victoire, 2 défaites. Kon lamb la joo xam si nii amateurs yi, promoteurs yi nga xam ne yéen a bàyyi xel ak ménagers yi, lamb ju ñor a ngi nii diggante Kër Mbaye Fall ak Tëngéej. Moom nee naa loolu derby la, loolu combat la boo xam si ni derby la. Loolu moom arène nationale day wàcc ba zéro. Mais man kay li may ragal mooy nan la ñu rombee fii.
Non, dara, gars dañuy romb. Su la neexee ñu jël péage bi, su la neexee ñu jël, su la neexee ñu jël route nationale bi. Waaw, su ko neex sax mën nañu ko yóbbu Bargny, man ma ñëw fekk si.
Yow ñeme ngaa fekk ci Petit Baye Fall Bargny?
Xanaa dëgg.
Kenn dugg Bargny di génn ak victoire.
Bon, loolu ay wax la rek. Xanaa dëggalu ma la, su ko neexee sax nañ ko bëree Bargny. Man pare naa, budul moom sax ak keneen ku mënti doon, man pare naa pour bëri.
Su mel ne kan? Tëngéej ay champion fa de, des na de.
Bëri na, bëri na.
Su mel ne kan?
Bëri na.
Su mel ne kan?
Xam nga rek mënoo fee nekk di lim champion yi quoi tamit, xam nga. Mënoo
Tidiane Faye 2, 9 combats la def, 8 victoire ak benn défaite. Moom premier combat bi lañ ko daan fi ne ci 8 victoire défilé la def. Loo xam ne tey boo xool ci xale yi nekk ci làmb ji nii, à part Boy Dakar, mënoo fi génne xale yi nga xam si ne ñu ngi ci 8 combats yoo xam ne dañ ko tegal ay victoire.
Dëgg la, dëgg la, waaw, moom tamit champion la.
Te adversaire de taille ngeen yéen ñaar.
Waaw, ba tey man lu ma ci am baax na, bëgguma combat boo xamante ne combat bu yomb la.
Tidiane Faye 2.
Waaw, parce que dama bëgg sama sortie bi ni ñoom bu doon combat boo xamante ne combat jànq, waaw, combat soog la, combat jànq la. Waaw, pour su ko defee dañu mën a wane suñu bopp, waaw, dañu gën a mën a wane waat suñu bopp.
Tidiane Faye 2 bu jógee dàngu jóg, Tëngéej ñëpp ay jóg.
Waaw, déggalu ma la, xanaa fii ku jóg say mbokk jóg. Man su ma jógee Kër Mbaye Fall ñëpp jóg, Ridis, Tool Jaas, Kamb, waaw, jàmm gën, Yaraax, gars yi dañuy jóg ñëw.
Damaa dem jëli ko, mu ne ma man maay borom 12 kaar yi.
Waaw, su ko neexee mu doon borom 30 kaar yi, mais ñun teewul ne ñun bu ñu amee combat dañuy génne, dañuy yóbbu. Waaw, parce que yaakaar naa ne ku bëree 8, 10 combat moom, yaakaar naa ne bu fekkoon na ay problème supporter la doo bëre, parce que 10 combat nekkul na loo xamante ne nekkul 3 combat, nekkul 4 combat. Waaw, te Yàlla mu ngi suturaal bu baax a baax a baax. Saa bu ñu amee combat rek, waaw, jàmbaar yi ñu ngi wuy si quoi, waaw.
Lan moo tax lim bi boole woo ci xale bi nga xam se ne nii maanaam dafa teel a bëre ba pare di may ñi nga xam ne dañuy wax ne booy ñu leen mu leen di may chance, Onde le Fou, la moo tax boole woo ko si?
Waaw, ba tey Onde le Fou tamit, yow da nga yàqamti rek. Waaw, bilaay, yow da nga yàqamti rek, mais da nga yàqamti rek, mais da nga xam làmb te maa Onde le Fou, loolu làmb dàqu ko.
Non, làmb la.
Barki borom Touba Mbacke, dañuy bëri combat bu neex, bilaay.
Mais Onde du ñeexu ñebe de.
Ma xam loolu, Onde di Baye Fall kooku tarkindaa la.
Wala muy jë mi ngi lay jéem a waaxu de, Onde saa ngi lay jéem a baax daal la Baye Fall ga.
Non, moom.
Fii sa mère dëgër musóor.
Waaw, mooy yoon. Yow maa Onde le Fou rek ci arbitre sifflé, non, da nga gis bëri bu garaaw, bilaay.
Onde day bëri, day xeex. Laa Arafas.
Xanaa déggalu ma la, ma Onde rek ci biir géew bi, arbitre sifflé, non, di nga gis lu neex, bilaay.
Su diggante Onde le Fou pare nga?
Pare naa, keneen ku dul Onde le Fou pare naa.
Combat bi gaa yi ko bëgg wala yaa ko bëgg?
Bu ko gaa yi bëggee, bu ko gaa yi bëggul, man su ma joxee avance Onde le Fou dama koy lekk.
Da nga laaj gars yi dafay bañ a dem nga naan ñu naan non, Onde dafa diis, parce que Onde xam nga loxo bi dafa xor, bu la dóoree da ngay wàcc.
Non, bu Onde diisee de moom, kon de bu yow dañ teg seen ngeen xool leneen. Bilaay, bu Onde diisee kon nañ teg suñu làmb, dañ teg suñu ngemb dem xool leneen quoi. Keneen ku dul Onde am nañ ngëm-ngëm ne mën nañ koo daat, keneen ku dul Onde boog, waaw.
Non, Onde le Fou laa bëgg ñu taxaw fi. Est-ce que sa diggante Onde le Fou, maanaam combat bi da nga koo gëm nii wala da nga ko wax nii pour bégalee ko gars yi rek? Man dama dafa mel ni sa waay yow xam naa li nga ndékkee moo neex quoi.
Xanaa dëggalu ma la, man bu soxlaa laa ndékkee.
Waaye xam naa suukar si la kay.
Waaw, suukar si la ak café gi nii. Waaw, xam nga rek sa waay mooy jox ke Baye Fall Papa Ndiaye. Waaw, saa yu ma yeewoo rek mooy dóor kaasu café moom. Bilaay. Non, wax nekkul ne lu may wax nii de, lu ma gëm la. Lépp lu ma la fi wax rek lu ma gëm la waaye.
Léegi à part Onde le Fou, maanaam dama bëgg yow nga siré sa bopp léegi yeneen adversaire, parce que man wax naa la, cabaxal naa la yeneen adversaire yoo xam ne wax dëgg Yàlla làmb boole na leen. Ba si Boy Dakar bi nga xam ñëpp dañ ko fay bàyyi, 10 combats 10 victoire, sa diggante ak Boy Dakar làmb ju jaaru la.
Waaw, loolu ba tey la mun naa nekk.
Sa diggante ak Tigo xartu yaayam.
Waaw, ba tey man ñooñu ñëpp ku ma si am baax na ma war a mën a bëre.
Yax yaa kontaan, dama ne Tigo rek mu ne waaw.
Parce que moom xam na, moom xam na ko, waaw, moom xam na bu baax a baax a baax. Waaw, moom xam na te moom jàmbaar la. Waaw, kon boog ñun lu ñu doon duñ toog fii di ko waxee quoi. Waaw, yaakaar naa jëf moo ëpp solo. Waaw, xam nga gars yi moom boo toogee ci caméra yi, xam nga dañuy wax loo xamante ne newul ci ñoom. Man lépp lu may wax rek dafa nekk ci man. Waaw, parce que nekk ma ni koo xamante ne damay waxantu, dama lay wax lu leer loo xamante ne dafa nekk ci man te lu ma yaakaar la.
Boo yoo nga lim yëpp, pare naa pour bëre ak ñoom.
Sa diggante ak Caatu Waalo bi mujjee daan ñagas.
Waaw, nice, pare naa. Caatu Waalo maama yàgg nañoo bokk bis ay bisu mormaay. Caatu Waalo waaw, Caatu Waalo waaw. Bokk na ñaari yoon bis.
Diisul ci yow.
Non, làmb ji yow say bët day diis. Say bët yow. Yow say bët day diis quoi.
Non, samay bët diisul de.
Non, ankay.
Non.
Non.
Maa xam ne Caatu Waalo ku seetaan digganteem ak ñagas. Mais combat mel ni cong la.
Diggante moo maa ngi woon esat. Waaw. Mais làmb la rek. Làmb la rek. Làmb la rek. Làmb moom ngaa ñëw indi lii fekk fële le. Làmb la rek. Làmb kenn da ngay làmb, da ngay làmbantu rek. Léeg-léeg nga làmb daj, léeg-léeg nga làmb doo daj dara. Yee. Làmb Waaw, ak képp keneen ku dul Caatu Waalo sa pare naa.
Caatu Waalo pare nga. Léegi keneen ku dul Caatu Waalo kan la? Yaa ngi naan keneen rek, xam naa yow dafa mel ni adversaire yi nga bëgg a bëril dëgg-dëgg, xam naa tudd ma ko quoi.
Non, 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 ankay yaa ngi tudd sama adversaire yoo xamante ne, yaa ngi tudd sama adversaire yoo xamante ne, adversaire yoo xamante ne, adversaire yi jaaru nañ, yoo xamante ne war naa mën a bëri ñoom combat yoo xamante ne mooy loolu noonu.
Ay combat njariñ.
Xam nga, ay combat ay Boy Bawal numéro 2 war na mën a ñëw ñu bëree.
Boy Bawal men.
Waaw. Keneen ku dul Boy Bawal bu ñëwee ñu bëree. Bilaay.
Ak kan?
Nice, bëri na fi ay mbër yoo xamante ne moom bu ñu fi toogee di lim moom duñu fi jógee.
Lan moo tax boole woo ci mbëri Yoff yi?
Mbëri Yoff yi ay ñan?
Ah, bëri na Yoff kay, xam nga leen.
Waaw, xam naa leen, moo tax ma ne bu ñu fi toogee di lim rek duñu fi jógee, parce que Yoff am na, Parcelles am na, waaw. Waaw. Xam nga, waaw, gis nga gaa yi ngi ne ay Njaay laax, ay Tigre 2.
Non, Njaay laax fi ne moom mi ngi ci guddi gu bët setagul. Digganteem ak 5 tonnes moom, digganteem ak 5 tonnes moom yaakaar naa làmb la joo xam ne si mooy loolu.
Dëgg la kay, dëgg la. Waaw, ba tey xam nga rek làmb ji moom mënu fay nekk di cité booy quoi, parce que xam nga rek fi booy yëpp ay champion te gox bu nekk am na ay champion. Bu ñu fi toogee dara li cité ay champion rek, xam nga fi la ñuy fanaan quoi. Yee, fi la ñuy fanaan.
Léegi damay jël pot bi, ah, dugal ci adversaire yi ñu wax fii yëpp, mooy yi ma la wax ak adversaire yi nga wax. Léegi ñu yëngal, nga génne ma 5 ci adversaire yi nga xam ne ñoom nga bëgg a bëreel, après ñu yëngalaat.
Waaw, ba ku si mel ni Petit Baye Fall bëgg naa bëre ak moom, ku si mel ni Onde le Fou, Nokia, xam nga, Tigo xaritu yaayam ak Caatu Waalo. Waaw, muy cinq adversaires yooyu noonu.
Voilà, dégg ngeen amateurs yi nga xam ne yéen ay suivre SBT Média, seen émission Seeti Mbër, dégg ngeen cinq combats yi nga xam ne wax na ko, muy diggante xale yi ma fi tudd nii, dégg ngeen ko. Bu fekkee ne combat la bu jaadu, après man ngeen réagir, ah, suñu page Facebook wala ngeen réagir fi nga xam si ne moom mooy suñu seen YouTube SBT Média. Ah, léegi dañuy yëngalaat, dañuy yëngalaat, nga génn ñett.
Ñett. Waaw, ñett yi, ñett yi, ñett yi, ñett yi ma xool. Ñett yi. Waaw, Tigo xaritu yaayam ak sa waay ko mu wax Tigre, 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 Tigre.
Tigre boole woon ko ci limu cinq yi di.
Non, non, waa, non, ah, ci cinq yi.
Cinq yi nga lim nii, damaa bëgg ñu yëngalaat ko, nga génn si yeneen ñett.
Yeneen ñett yi. Waaw, bëri na Onde le Fou. Waaw. Ak Petit Baye Fall ak Nokia. Ak Nokia, waaw. Ñett ñooñu ku si ñëw rek nice.
Ku si ñëw nice. Léegi
Onde lañ gën a soxla sax.
Léegi su ma yëngalaatee, nga génn ñaar.
Waaw, ma génnee ñaar. Kon Onde laa fay bàyyi parce que maa ak Onde làmb la. Su ma amee Onde jël, su ma amee Nokia jël, su ma amee Petit Baye Fall tamit damay jël.
Léegi nga jël kenn.
Jël kenn. Nga jox ma Onde. Onde le Fou.
Dëgër musóor.
Waaw, Onde le Fou maam làmb la.
Comme Onde yaa ko xool ba nañ la jox Onde, léegi damaa bëgg nga jàkkaarloo Onde fii nga wax ko lu guddut gàttut, mën na sama yoon nekku si.
Waaw, Onde man la laaj birisil bu kër Baye Fall.
Waaw.
Xam nga, doomu kër Mbaye Fall, yaakaaru kër Mbaye Fall. Xam nga, dama bëgg nga jël sama avance, maa yow ñu bëre, ñu bëre combat bu neex. Waaw, loolu laa am lu may wax Onde, Onde le Fou quoi. Xam nga rek pour ñu mayante, ñu may ñu loxo quoi, pour ñu mën a yegsi. Xam nga, parce que làmb gi dafa yaatu. Te bu ñu mayee loxo rek dinañ war a mën a yegsi quoi.
Da ngay xeex moom wala da ngay bëri moom? Maa bëgg kay mu leer rek.
Non, lépp lu mu laaj rek, bu laajee bëre ñu bëre, bu laajee xeex ñu xeex. Waaw, bu laajee bëre ñu bëre, bu laajee xeex ñu xeex, lépp lu mu laaj rek nice quoi.
Sa diggante ak Onde.
Waaw, sama diggante ak Onde. Waaw, pare nañ ci, pare nañ ci, waaw, pare nañ ci combat boobu noonu. Bu fekkee ne kon ni mu koy waxee rek, ñun moom ragaluñu Onde quoi. Waaw, keneen ku dul Onde sa ragaluñu ko, mais su ma joxoon avance am tey jii nii nii nii, pare naa pour bëre ak moom.
Dégg ngeen amateur yi, combat bi nga xam si ne nii moom la ki nga xam si moom moo di Laye Bruce Lee Junior, ah, bu Kër Mbaye Fall wax. Dégg ngeen combat yi mu fi def. Champion la te xam ngeen ne champion ndax 10 combats si jamono ji nii xale bu ko def wax dëgg Yàlla bokk nga ci làmb. Kon bàyyi leen nga moytante bi te xam ne yéen a mën a war a mayante xaalis. Ah waaw, bokk na ci mbër yi nga xam ne Kër Mbaye Fall moom ku fi ñëw xam ne, parce que boo xoolee xam nga champion, xawal na champion la. Bu leen xool sikkim bi nag, xam nga sikkim bi, sikkim léegi modèle la, style la, dafa xew, gars yi am na ay produits yu ñuy def yoo xam ne sikkim day nice, xam nga rek ñuy jéem a cenc ak yooyu noonu, ah xam nga.
Waaw, ma ne bii deful produit sax, xama rek yaa ma gën a xam daal, waaw.
Am naa benn mbër ma jëli, nee na koo gis amul sikkim rek day saw ci mbedd.
Waaw, loolu la, xam nga rek sikkim bi moom yaa ma gën a xam, feeling la ci quoi, bilaay, xam nga rek arbre la, waaw, yaa ma gën a xam daal, waaw.
Mais daal kuy dem ci ay tabax wala kuy saw ci mbedd doo am sikkim.
Doo am sikkim, doo am sikkim. Kii Yàlla du ko dénk, Yàlla du ko dénk ñëpp. Sikkim bi Yàlla du ko dénk ñëpp de. Waaw, am na ñoo xamante ne moom, waaw. Mais sant Yàlla daal.
Léegi nag ñu ñëw si cëppaandawal émission bi. Wax dëgg Yàlla, lu ñu mën ci waxtu xaabaabal nañ sax, ndax waaye ki ñu invité moo ñu toll. Wax dëgg Yàlla, ndax champion bu mel nii mënoo ko jël ci ay 20 minutes wala ay 15 minutes, moo tax ñu xaabaabal. Bu ko defee gis ngeen ma adversaire yi nga xam ne moom la fi wax. Am na ñoo xam ne war nañ ko mën a may chance, am na ñoo xam ne si làmb moo leen boole, amul may chance, amul dara, ndax garab ci kaw lay fekkantee. Boo leen bañut waruñ laa bañ. Ku si mel sa diggante ak Petit Baye Fall jaadu na, sa diggante ak Onde le Fou bu dee nangu na laa may chance, yaa ngi dégg, jaadu na. Sa diggante Tigo xartu yaayam, lamb boole na leen. Sa diggante Caatu Waalo ko saalik, bëri na. Mais booy Dakar xam naa booy moom dañ ko fiy kone di ko fi bàyyi rek.
Waaw, sant Yàlla rek. Man képp ku ma làmb boole rek ak yu ma la limal nii tey, waaw, ñun moom su ma fëggee ne ma avancé ngi moom pare nañ ko. Waaw, pare nañ.
Léegi ku wax mbër mu ndaw wax ñu koy jàppale, te wax dëgg Yàlla booba léegi Covid bi ñëw na fii ak yu mel noonu, te booba léegi yaa ngi maintien ak yu mel noonu, mafia bi ak sa diggante Kër Mbaye Fall lan la?
Waaw, dara yokk di sant Yàlla rek. Affaire yi moom metti na quoi, metti na torop. Waaw, parce que ku xam mbas bi moom xam na ne kenn deful dara. Waaw, mais am na ñoo xamante ne moom ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ku si mel ni sama patron jiite, waaw, mu ngi ciy jàpp, xam nga, ak monsieur le maire Obama, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant ay Paate Basfal, xam nga, grand papis Faye Sall, maa ngi koy sant, xam nga. Di sant sama benn jigéen boo xamante ne day sonn si man, su ma amee combat, xam nga rek, da ciy jàpp bu baax a baax, muy kiné. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Kër Mbay Fall ñëpp nag, di sant sama waa Gaale, ama seen fay.
Mi ngi noonu, ñu ngi siy cëppaandawal émission bi. Mu nekk si ñi nga xam si moom mooy sant yi ak gërëm yi, te loolu la may wax chaque jour, xorom la ci mënu cee ñàkk, macha Allah. Bu ko defee képp koo xamante ne rek supporter nga, mbër mi ngi lay sant la gërëm, mais am na yoo xam ne moom mënoo leen ñàkk tudd.
Waaw, ku si mel ni suñu entraîneurs yi, ñoom suñu amee combat ñu ciy sonn bu baax a baax a baax. Ku si mel ni grand Ibou Jonn, xam nga, ak Omar Coach ak Pape Kane ak grand Mo, ñooñu amuñu seen fay, parce que bu ñu amee combat lu leen nañ ciy daj, dañuy sonn si affaire yi bu baax a baax a baax. Di sant gars yoo xamante ne su ma amee combat duñu nelaw, xam nga, ku si mel ni ñoom laaj bi si la, xam nga, ak ñoom góor gi Seex, xam nga, gars yi ñoom Mor Ngom champion yi, xam nga, mafia bi daal yaatu na. Di sant gars yëpp, yow di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla wéral baat bi, xam nga. Waaw, di la ñaanal lépp loo nga xamante ne moom nga mébét, Yàlla sotti loxo quoi. Waaw, di sant sama gars yi ñoo nga xamante ne amoo seen fay, muy sama mafia bi, xam nga, jàmbaar yi. Mun naa ne sax du ma wax mafia, parce que maa ngi ñoom ay doom nday nañ ko, ay mag ak rakk nañ, parce que chaque jour ñooy nekk. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, xam nga. Di sant waa Kër Mbaye Fall ñëpp nag. Waaw, di sant waa garage Kalando yi. Waaw, waa garage, waaw, di leen sant bu baax, parce que ñoom, xam nga rek, ay jàmbaar nañ ci biir jàmbaar yi. Ñoom bu ñu jógee seen kalandoo yi, su ñu leen joxee paas duñu jël, mais su leen neexoon, xam nga, waaw, su leen neexoon bu ñu leen joxee paas duñu jël, mais loolu lépp seetuñu ko si. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm quoi.
Mi ngi noonu, seen émission Seeti Mbër, li ñu mën ci waxtu jeex na, ba ñu xaabaabal, waaye dégg ngeen ki nga xam si moom mën la invité woon, muy champion bokk ci làmb. Di wax ne amateur yi xam naa seen xol sedd, ndax wax dëgg Yàlla am champion yi mel nii, war nañ leen di jël si di leen wane, wax dëgg Yàlla am, ndax dañoo bokk ci làmb. Di wax sama mbokk ñi nga xam ñoom ñoo yor presse bi, ñuy ñëw Kër Mbaye Fall dafi doxantu, ndax làmb du Dakar rek, làmb du Pikine rek, làmb du Guédiawaye rek, te affaire bi dafa yaatu. Mais tey SBT ñëw fii seet si leen, noo gisee loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaanal SBT. Waaw, ñu waaw mu doon site boo xamante ne dañ ko dégg fu ne. Waaw, te lu si kanam rawalu bët. Waaw, Yàlla neen sëñ Fallou taxawu quoi si barki Cheikh Ibra. Waaw, jaajëf.
Mu ngi noonu, seen émission Seeti Mbër la, kon teg leen foofu seen baaraam, dig daje ak beneen champion ak beneen invité ci SBT Média. Dégg ngeen adversaire yi fi wax na, li may bañ nag mooy gars yi seet si la nga naan non, xam nga rek nañu yokk affaire bi, affaire yi, xam nga rek yaa ma gën a xam, combat bi dafa bëri ay risque, affaire yooyu noonu. Fexeel bi man naa topp action, maa ngi bàyyi xel promoteur yi, maa ngi bàyyi xel ménager yi. Incha Allahu taala, saa la wooyee la sa diggante ak Onde le Fou, sa diggante ak Petit Baye Fall, nga naan dugg na fii génn fii, loolu maa ngi yow la.
Su boobaa boo ñëwee da nga indaale yet waa kay di ma duma duma yu metti, bilaay walaay, waaw.
Jërëjëf, kon maa ngi nuyuwaat ñëpp rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di waxaat sama émission tay bi, may naa ko Yaxya ak yenn français yi, mais di ko may nag sama boy bi, boy allemand borom dóor mu daanu. Xam naa prochainement su ma ñëwaatee Kër Mbaye Fall moom, donc naa fi jël si yenn champion yi, luqati leen. Caatu Bambara borom dóor booy boobu nañ ko bàyyi xel.
Am na yeneen champion yoo xamante ne ñu ngi war a ñëw suñu écurie, parce que ñun gëmuñu lu dul làmb. Waaw, te école de lutte la, xam ne am na ay jàmbaar yu fa nekk ñoo xamante ne ay jàmbaar nañ, ay champion nañ.
Seen écurie kan mooy tête de file bi?
Waaw, amul frein mooy tête de file bi. Amul frein, waaw.
Amul frein men.
Amul frein men. Xam nga ne ay champion fa nekk, ay bois ay.
Frein naa ko wutal frein moom.
Waaw, amul frein, waaw, war na mën a ne, xam nga rek ay champion ñu ngi fa. Waaw, ñoo xamante ne gëmuñu lu dul làmb. Mais kon nu nga ko waxee rek, làmb nekkul Pikine, nekkul Dakar rek. Gars yi xam nga dañoo war a di bàyyi xel waa Kër Mbaye Fall, parce que ñun ay ndaw nañ te gëmuñu lu dul làmb, te làmb moo dee suñu xol yi. Kon gars yi nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, nañu gars yi bàyyi xel bu baax waa Kër Mbaye Fall, parce que si lañ bokku. Waaw, ci lañ bokku, parce que saa bu ñu ñëwee stade dañuy neexal. Waaw, kon boog nañu gars yi di bàyyi xel bu baax a baax, di ñëw, xam nga rek, di seet si waa xale Kër Mbaye Fall yi. Oui.
Merci beaucoup.
Jaajëf.